Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk ñi ngi leen di nuyoo te fas yéene dellusiwaat nag ci benn son boo xam ne dañu ko yónnee tam bàyyi ko ci ku ñuy wax Daouda Diawara. Son ba nag li ci nekk ci ay lënt ak i jaxase dafa bari, moo tax ñu ne ñëw nañ ñëw leeral ko. Leeral gi itam ñu ngi ciy sàkku nag ngërëmul Yàlla. Koo xam ne dafa xamut wala bu xamee naafeq la ba pare la muy wax mën a réeral nit ñi, dañoo jàpp ne bokk na ci jaamu Yàlla di leeral lënt yi muy def. Lënt yi nag bi ma dégloo son bi bari na lool. Bi ma ci njëkk a seetlu mooy Ibnul Jawzi mi nga xam ne day jéem a wane ne Ibnul Jawzi dafa contre tasawuf wala muy wane ne suufi yi baaxuñu. Beneen bi itam al imaamu Shafii mi nga xam ne moom itam daa bëgg a wane ne da doon sikkal tasawuf. Danañ ñëwaat ci yu baree bari lenn ci ay wax ay sëriñam yoo xam ne moom bokkut ak sax li muy wax moom bu ñuy jeexal wala bu ñuy waaj a jeexal. Waaye bala maa ñëw ci loolu lépp ma leeral ni Ibnul Jawzi bu ñëpp gëmoon lam gëm ak wahabi yu du am tey. Li mu leen wan yaakaar na borom xam mosu leen ko wan. Lënt yi nga xam ne ay jamonoom ña bokkoon ak ñoom pas-pas ña nga ci newoon, muy yi ñuy wax di nuróole Yàlla ak mbindeef ak di wax na as-sifaatu ala zahiriha, nga xam ne dégginu kaw yi lañ koy dégg. Ibnul Jawzi lim ci liggéey ak lim leen raddu kenn xamul nu mu toll, parce que aqida la boo xam ne aqidatu tashbih la boo xam ne Ibnul Jawzi bind na ba tàyyi ngir wane ne wérut, wane ne itam asalafu saalih newuñu ca woon. Même tawil sax da koy askan ci Ahmad Ibnu Hanbal, waaye itam yéen tawil tamit tafwid la cay wax, te loolu la wahabi yi bañ a dégg. Kon bala maa dugg ci raddu sax la Jaawara wax, ma leeral leen ci waxi Ibnul Jawzi. Boo demee ci saydul xaatir, ma nga naa yéem naa ay nit ñoo xam ne nee na ñooy dañoo am xam-xam, waaye dañoo jéng jëm ci nuróole Yàlla ak mbindeef. Xadis yi dañ koy teg ci saayir si, te mooy wahabi yi moom lañ fas ñoom. Nee na wane na foofu itam ne al imraaru kama jaat bokkut ak li wahabi yi wax, waaye dañoo amut xam-xam. Mu ne walakin aqwaam qasurat ulumuhum, mu tudde leen ñu gàtt xam-xam ñoo xam ne kon gàtt xam-xam googu Jaawaree wax naa daa wax ne suufi yi ñoo amut xam-xam wala ñoo dul jàng. Jaawara waroon naa tàmbale ci boppam, ndax Ibnul Jawzi mi nee na dañuy woote woo xam-xam waaye dañoo amut xam-xam. Nee na itam dañuy jàng xaddis yi ba noppi yemuñu ca xaddis yi, dañ caa dolli laneen, te mooy li ma leen di wax bët bu set naa leen yéen saxalu leen Yàlla li ngeen saxal lim saxalal boppam, waaye da ngeen ko saxalal ay mbir yoo xam ne da koo saxalalut boppam. Xadisu nuzul ak istawa ala arshi bi daatihi yanzilu ila samaai dunya bi daatihi. Ibnul Jawzi nee na fa haadihi ziyadatun fahimaha qailuha min alxissi la min annaqli. Nee na ku ko dégg noonu te mooy déggin wahabi yi, nee na ci sa yëg ci yëg-yëg nga ko dégg, waaye dégg jële la nga dégg jëlewoo ko ci alquran, jëlewoo ko ci sunna. Kon loolu moom dama ko doon jox kado Jaawara wala ma tàmbali waxtaan wi. Seetlu naa ne nag Ibnul Jawzi moom li Jaawara wax ne moom la bëgg a wax buggut a wax loolu. Dafa am ay suufi yoo xam ne dafa jamonoonte woon ak ñoom te yooya jeng boo xoolee la muy wax ci ñoom bari na ci loo xam ne ku ko dégg xam ne ñun ñii sax dañ koy contre. Boo demoon ci téereb Sëñ Tuubaa mbaa nga dem ci téereb Baay Ñas da nga gis mu weddi ko. Ñooñu ku ne xam na ne woote jàngale ak jàng ak liggéey lañ leen xame. Loolu sax moo tax Jaawara nga mën fee fekk lislaam yéen ak sa xëy mbokki wahaabi yi. Koo ci gis histoire am da ngay gis ne ay daara la yoroon, da ngay gis ne jàng ak jàngale ci la masa ne fóore la woon joo xam ne day jàngale Alxuraan ba nit ñi mokkal ko, mu leen di jàngal xam-xam, ñoom ñëpp ci lañ ne woon. Kon li Sëñ Tuubaa waxoon ne waman nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laini al mujrimi, ku leen ni rek bu leen jàng xamal ne kooku mooy xalifab seytaane. Te ñoom ñëpp moom la ñu woote ak liggéey, jàng ak liggéey, moom ñëpp lañ, moom ñëpp boo demee ci Baay Ñas moom ngay fekk, boo gisee ci Sëñ Tuubaa itam, boo ñëwee ci Sëñ Tuubaa itam loola lañ jàngale. Kon kuy def laneen loola yaa ko def, waaye bu ko tuddee tasawuf. Ibnul Jawzi nag maanaa wax ja mooy ñoo xam ne dañoo tuddoo tasawuf ba pare tasawuf dëgg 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 nag nekkuñu ca, dañoo wuuteeg kilifa yi tasawuf yi. Ndax Ibnul Jawzi ci moom boo demee ci même téere bi nga xam ne yow ca ngay tuxaane da nga gis mu naa wa xaasuluha anna tasawufa indahum riyaadatu nafsi wa mujaharatu tabai bi raddihi an al axlaaqi alradilati wa xamlihi ala al axlaaqi aljamilati min alzuhdi walxilmi walsabri walixlaasi walsidqi ila gayri dalika min alxisaali alxasana. Mi nga wax tasawuf jikko yu dëgg-dëgg yi tasawuf Tàggat bakkan, jihaat ak sa jikko, delloo ko ci jikko, génne ko ci jikko yu ñaaw yi, yóbbu ko ci jikko yu rafet yi, ci wàllu dëddoog lewet ak muñ ak sellal ak dëggoog yi ak yurut yooyu ci jikko yu rafet yi. Kon Ibnul Jawzi loolu la wax ne dëgg-dëgg loolaay tasawuf, allati taksibul madaih fi dunya wa thawaabi fil uxra, nga xam ne mooy jikko yi nga xam ne dana la may aw tagg ci àdduna, waaye dana la may ab yool ca àllaaxira. Te loolu itam Ibnul Jawzi yëmu ci, waaye da koo boole indi sanad ba yóbbu ko ci kilifay tasawuf yi nga xam ne ñoo mooy suñ kilifa yu njëkk yi. Kon loolu nee na ñi nga xam ne ñoo njëkkoon ci tasawuf ci loolu lañ newoon. Kon Ibnul Jawzi weesu wut ñoo xam ne dañuy tuddoo tasawuf te nekkuñu ci tasawuf dëgg dëgg mu leen di raddu. Te ñoo itam boo demee ci Masaalikul Jinaan bu Sëñ Tuubaa da nga gis mu leen di raddu, boo demee ci kaneen itam da nga gis muy raddu ñu mel noonu. Yaa ngi dégg Ibnul Jawzi saxal na ne ñoo tasawuf ñu njëkk ñi alxuraan ak sunna rek ci lañ ne woon. Nee na waxat kaana awailu suufiyati yuqirruuna bi anna taawila ala alkitaabi wa sunna. Kon ñu leeral na ne ci alxuraan ak sunna la ñu doon sukkandiku. Te boo demee ci page 151 ci même téere boobu ngay wax, Ibnul Jawzi wax na fa loolu, tuxale na ko sax ci Junaydi ak Bastaami ñi nga xam ne Junaydi moom nga xam ne ak Bastaami nga xam ne Ahmad Lo da leen di xas ci téereem bi. Ibnul Jawzi moom ci ahlu sunna yi nga xam ne dañoo sukkandiku ci alxuraan ak sunna ci leen Ibnul Jawzi boole. Kon defe naa lëntal yi mi ngi bëgg a metti. Bu loolu jàllee nag ñu ñëw ci li nga xam ne tuumaal nga ko al imaamu Shafii. Daa mel ni dégg naa ci biir son bi nga ne looloo tax Shafii yi doon wax naa suufi yu amuñu xel. Xam naa bu fekkee asar bi nga xam ne moom ngeen di faral di nettali ci al imaamu Shafii muy sami'tu Shafii yaqulu ma raaytu suufiyan aaqilan qattu illa musliman xawaas, mosuma gis suufi boo xam ne am na xel ba mu des muslimul xawaas. Boobu asar moom sa boo nga def ci ndànk, ndax bu dee asar boobu ngay wax, boo demee ci sanad bi da nga ca fekk ku ñuy wax Ahmad ibnu Muhammad. Kooku nag dañ ko tuumaal, te lañ ko tuumaale bokk na ci li nga xam ne day daane ab asar. Kon loolu mat naa xam. Ibnul Mundir nee na kaddaab la, nee na fenkat la. Kon boobu asar moom sa boo nga seet beneen. Teyit asar bi sax Abu Zur'at Razi mi ngi ci, te suufi la comme ni ko Xaakim waxee ci Mustadrak. Abu Zur'at Razi mi nga xam ne moo ko nettali moom, xanaa kon moom daa bokk ci ñëmut xel. Ginnaaw yéen nee ngeen suufi yi duñu am xam-xam, Abu Zur'a moom lu mu doon? Est-ce que da ngeen sukkandiku ci moom wala du ngeen sukkandiku ci moom? Lii di wane rek ne gars yi xamuñu sax li ñuy wax. Bu dee beneen asar bi nga xam ne itam tudd nga ko ci te jëlee ko ci téere Ibnul Jawzi bi nga xam ne ci li nga liir, ci li nga doon liir ca nga bokk, di ci li nga doon liir la bokk, tamit wane ne suufi yi ak tasawuf ñi ngi ko sos ci ak tàyyel. Boobu asar itam Abul Hasan al Baghdadi leeral leen ñu kan la. Bu dee Abul Hasan al Baghdadi mi nga xam ne xam nañ ko moom, kooka moom doonut koo xam ne mënees naa sukkandiku ci ñoom, ndax boo demee ci Lisaanul Mizaan Ibnu Hajar mi ngi nee na wakaana mi man yasriqu al xadis wa yuxaddisu bil bawaatili fa taraku xadisahu. Daa bokk ñi nga xam ne dañuy sàcc xadis di wax ay caaxaan. Boo demee ci Xatib tamit indi na ko, nee na ku nooy la woon nangam nangam, ñëwaat na ci tarjuma Xatib, ñu bari indi nañ ko ci seeni tarajum. Kon seeti leen, da ngeen di fexe ba affaire bi wér ba la ngeen wax benn baat. Boo ko wéralee ba pare nag door a mën a tàmbali naa Shafii yi nee na, waaye yow ginnaaw la nga naan Shafii yi moo ko wax weesuwul lu su mën a jam daane ko, da ngay teelu. Ñaareel bi itam am na yeneen asar yoo xam ne dañ koo nettali ci Shafii yi yoo xam ne demewul noonu muy wax ci tasawuf. Boo demee ci sa téereb sa sëriñ bi ñuy wax Madaariju Saalikiin, da nga gis Ibnul Qayyim ne qaala Shafii radiyallahu anhu saxibtu suufiyata fama ntafaatu minhum illa bi kalimatayni sami'tuhum yaquluuna alwaqtu sayf fa in qata'tahu illa qata'aka wa nafsaka in lam tashghalha bilxaqi wa illa shagalatka bilbaatil. Ibnul Qayyim nee na Shafii yu nee na ànd na ak suufi yi, waaye ñaari kàddu rek laa jëriñu ci ñoom. Bu njëkk bi mooy waxtu jeesi la, boo ko dëggul mu dagg la. Beneen kàddu bi ci des mooy sa bakkan bu fekkee soxlaaloo ko ci dëgg mu soxlaal la ci ay neen. Sa bakkan bu fekkee fexewoo bu mu tegee ci dëgg dana la teg ci neen.
Nee nañ yooyu rek. Ibnul Qayyim nag daa def commentaire, dane: yaa lahuma min kalimatayni ma anfaahuma wa ajmaahuma wa adallahuma ala uluwi himmati qaa'ilihima. Nee na cey yi kàddu la yoo xam ne matale na lépp, wane na itam ne ña ko wax seen yitte yu kawe la. Wa yaqdatihi wa yakfi fi hada sanaau shafiiyati ala taifatin hada qadru kalimatihim. Nee na loolu rek doy na ci tagg gi nga xam ne Shafii yu tagg na ko kuréel bii nga xam ne lii mooy seen daraja yi ay kàddu. Nga gis ne kon Ibnul Qayyim mi ngi wane ne Shafii yi dafa tagg tasawuf yi. Yow kon li ngay wax sa sëriñ sax dafa mel ni da koy weddi. Te it boo demee ci Kashful Xafaa tamit toxalaat na jeneen wax joo xam ne ci Shafii yi la ko jëlee. Mi ngi nee na: xobbiba ilayya min duniyaakum thalath tarku takallufi wa ashratu alxalqi bi talattuf wal iqtidaau bi tariqi ahli tasawuf. Moom sax ma ngay askan ci Shafii yi naa bokk na ci lam bëgg roy ci yoonu gaa yi tasawuf yi. Te sax lee ngeen di wax sax bu fekkonte ne wér na ne Shafii yi moo ko wax, ñu mën ne kon da koo jëmale ci ñenn wala ñuy tuddoo tasawuf te yoruñu te nekkuñu ci tasawuf dëgg dëgg dëgg. Moo tax boo demee ci Bayhaqi ci manaqibu Shafii yi nee na bi mu nettalee yenn asar yu mel noonu, nee na: wa innama araada man daxala fi suufiyati waktafa bil ismi anil maana. Nee na ñi mu bëgg a wax mooy koo xam ne da ngaa dugg ci tasawuf yam ci tur bi dong, waaye li tasawuf di tegtale dëgg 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 yow nekkoo ca loola. Nee na ñooñu moo tax Shafii yi di wax loolu. Bu wéran sax ñu ne la kon foofu la ko Shafii yi jëmale, waaye jëmale wu ko ci koo xam ne la nga def amul lenn loo xam ne daa wuteeg alxuraan ak sunna. Ibnu Shahin mi ngi tudd nag moom tey damaa jàpp ndax Ibnu Shahin moom defe naa moom moo doon wax ne yéen da ngeen a tuddoo Ahmad waaye jotewu leen moom dara. Maanaam ñaar ñi nga xam ne doon na leen wax naa yàlla da leen nattoo ay gaa yu leen tuddoo te toppuñu leen. Ibnu Shahin mii ngay tudd defe naa ne boo ko xamoon da nga ko moytu. Tasawuf nag ma lay leer ne sa sëriñ Ibnu Taymiya wax na ci wax ju leer. Nee na: wa thaabitu saxiixu an akaabiri almachaayixi yuwaafiqu ma kaana alayhi salaf. Nee na li nga xam ne moo wér te sëriñi tasawuf yu mag yi wax ko, nee na loola moom dëppoo na ak la nga xam ne asalaf saalix ca lañ ne. Waaw, kon loolu wax ju leer na. Tudd na ci yenn kilifa tasawuf yi ku ci mel ni Fudayl ibn Iyaad, ibn Suleymaan Daarani, Yusuf ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci kilifa Maaruful Karxi ak ñeneen, Sahl ibn Abdullah ak Junayd seen kilifay tasawuf yu mag yi yëpp Ibnu Taymiya saxal na ne la ñu nekkoon moog la asalafu saalix nekkoon ñoo yem. Ibnu Taymiya ci boppam sax ay taalibeem ñoo saxal ne suufi la. Boo demee ci téere Ibnu Abdul Haadi yi nga xam ne moo la gën a xam Ibnu Taymiya fuuf, boo ci xamee benn xam na ci téeméer. Nee na bi mu tagg Ibnu Taymiya melokaan yi mu yoroon noonu na wa tasawufun wa taqashufun. Nga gis ne kon moom saxal na ni Ibnu Taymiya ci boppam sax dafa nekkoon ci tasawuf. Bu dee kufriyaat yi ngay wax nag moom defe na boo delloo ci sa téere si nga ci am lu doy. Saxalal yàlla ne day wëreelu ci suuf ak saxalal ko sax ay mbir yoo xam ne saxut, lu mel ne jiha xayri maxluuqa comme ni nga xam ne moom la Alfawzaan def, waaye itam saxalal ko melokaan woo xam ne wu sosu la, ni ki nga ne alxuraan day sosu comme ni ko Usaymin defe, di wax ay istiqraar te mënoo caa amub dalil, ay béréb yu baree bari nga di ko saxalal suñu borom te mënoo ci indi benn dalil boo xam ne moo tegtale loolu. Kon yéen bu dee ay kufriyaat moom sa boo ngeen noppi, da yàlla daa toog ak la yeneen ay wax yu ñàkk ci teggin yoo xam ne kenn xamut lu muy nuru. Dégg naa tamit ngay wax mbirum ilmul baatin, saye boo nga teelu ci, saye boo nga teelu ci. Boo demee ci Ibnul Qayyim al-Jawzi nee na wa hiya xarakatul qalbi wa li hada summiya ilmul baatin. Nga xam ne Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim ci boppam moom amul benn problème ci saxal loolu ngay tuddee ilmul baatin sa sëriñ. Kon la nga xam ne moo ay cib xol, nga xam ne mbirum xol la, loola ilmul baatin la, xam-xam ba nga xam ne moo féete foofa. Waaye nag kama anna ilma alfiqhi yastamilu ala tafasili ahkaami aljawaarixi wa li hada sammuhu ilma zahir. Kon baatin ak zahir bul defee ne suuf yi dong ñoo koy saxal, waaye say sëriñ bari na ci ñoo xam ne dëquñu boobu principe. Te mënoon na maa gën a yaatal sax, defe naa ne am naa waxi keneen ku ma ci romboon koo xam ne bu ma ko waxoon foog naa sax bu ngeen ko déggee da ngeen di wax ne waxut dëgg, waaye dama xaw a jàpp ci sama raddu bi tey tuuti. Waaye loolu daal ngeen xam ne moom maanaam mbir la moo xam ne da ngay tadd liis Waaye la nga wax ak la am dara amu ci. Li nga wax ak la nga xam ne mooy dëgg safaanoo na lool. Waaye nag nit moom bu naafiqi wala mu bëgg a wane ne am naa xam-xam, mbaa ay gaay wër ko ci groupe muy nga xam ne day bëgg a wane ne maa ngi liggéey, mën naa wax lu ne. Waaye sa wax ji boo xalaatee ba ci biir da nga xam ne lépp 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 la ca ginnaaw dëgg la, waaye la ca wér foogu ma ne dara wér na ci bu dee ci saison bi nga xam ne dégg naa ko. Tuumaal nga leen yu baree bari itam yoo xam ne indi gisuma nga indi ci preuve. Ak a neexoon nag looy wax nga indi ci preuve, wala nga wax bokk ku ko wax ci ñoom, bu boobaa mu sax mu jar tontu. Waaye wax di sànni rek loolu du yoonu xam-xam. Yoonu xam-xam mooy boo waxee bu fekkee am na ku ko def da nga naan fii la ko defee wala fii la ko waxee, bu ko defee ñu xam kii raddu mën a radd. Bu fekkee lu aji reconnaître la mu mën a reconnaître ne loola njuumte la, bu fekkee itam demewul noonu mu wan ne la li nga wax amut. Waaye lii moom sa wax ji moom ruslu na, xam-xamewut, tappale rek ci la tege.